Sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Am na ñoo xam ne nag koor moom wàcc na leen. Ñooña ñaari xaaj lañ. Ñenn ñi mooy ñi nga xam ne koor gi dafa metti ci ñooma, méttee méttee metti ba indil leen coono wala wéradi goo xam ne mën na leen a faat. Ñaareel bi mooy ñi nga xam dañoo wéradi ci boppam. Wéradi ga nag ñoo xam ko ci seen bopp wala docteur bu xamum paj bu xam wàllu googee wax leen ne leen lii koor baaxu ci. Suñ borom daa wax ne yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Loolu nag buñ koy teqale dañuy wax ne ki feebar ba tiit ci boppam, jàpp ne xam ne wala mu xam ne bu wooree mën na ci bakkanam xaj na ca, kooku lislaam da koy teggil koor gi. Bu fekkee ne bakkanam xaju ca waaye am na yenn ti cër yoo xam ne mën na caa doxe ñàkk ko, comme ak déggam wala gisam, loolu lislaam da koy wàcce. Ndax suñu borom moo nu digaloon wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima. Suñu borom wax ne bu leen faat seen bopp, bu leen def luy faat seen bopp, bu leen xaru. Kon loolu mënees na cee dugal màggat moo xam ne dem na ba mënatut a woor ngirug néew doole ak wéradi yu bari, kooku des na ko ci dugal. Wala koo xam ne day nàmpal, wala ku ëmb tollub diggante, ñoo ñëpp nga xam ne docteur yi ñoo leen digal ne bu ñu wooree mën na leen a gàllankoor wala ñu gàllankoor seeni doom, ñoom jigéen ñooñu woor da leen di wàcc. Nekk noonu ki nga xam daa nekk ci tukki, te tukki dafa metti ndax yu bari da ci aju. Yonente bi ne noonu ab dog la ci mbugal. Tukki boobu it ka ca ne kookee bu dee tukki bi yoon am na sart yuñ ci wax, loolu des na ko wàccee koor gi. Fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayaamin uxar. Tukki boobee nag na nekk ci biir koor gi, tam nekk diggante ba ngay dox mat dox wàññi julli, te nga jóge ci sa dëkk njëkk fajar, te itam nga yéenee bañ a woor, maanaam jàppoo woon a woor ca bis boobee itam njëkk fajar, te nekk tukki boo xam ne tukki bu dagan la, ne bañ a nekk tukki bu mooy Yàlla. Yooyu bu ci dajee tukki boobee des na la may nga bañ a woor, bu koor gi jàllee nag nga fay ko. Nekk noonu am xel sart la ci woor war la. Ki nga xam ne ant ak xelam, ant ak sagoom wala mu xëm, ñoo ñi koor wàcc na leen. Nekk noonu bokk na ci li tax koor gi war la itam mooy nga set, bu dee jigéen mu set ci ñaari deret yëpp, dereti wasin wala dereti baax, gis baax li ñu gis, li ñuy wax gis baax mu dereti mbërëg. Ñaar yooyu loo ci amee rek doo woor, waaye bu koor gi weesoo da ngay fay. Kon yooyu mooy gàttalub yi nga xam ne mënta ñàkk